Iso, doo ma ñëw téye porte bi, s'il te plaît.
Waaw, baax na. Zé. Pardon.
Man.
Waaw. S'il te plaît, doo toog 5 minutes rek. Moom lu mu la wax quoi.
Maas nee na su la takkee takk suuf nga dem wax ak jabaram. Mu takk la takk suuf nga dem wax ak jabaram. Bu la fasee nag. Loolu mënul nekk. Ci kaw la lay takk mu jib, mais takk suuf gi mënul nekk.
Voilà, egsi nañ.
Ah.
Egsi nañ.
Fan la ñuy egsi nii?
Sama benn place la boo xam ne fii lay nekk quoi, su ma bëggee noppalu et puis.
Grand as fii fan la?
Mais du yow yaa ne ma ñu ma uddee foo xam ne dafa am intimité pour ñu mën a toog waxtaan.
Il faut qu'on échange. Ouais.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mass. Comment tu vas, Myriam?
Ça va, Myriam?
Ça va et toi?
Mass yegg na. Myriam la, doomu Tata Collé bi ne Suède.
Ça va, Mass?
Ça va bien, merci.
Du rab de, nit la. Xam nga ko de, yaa ngi koy xool. Moom la.
Ça va.
Ça va bien.
Sa ginnaaw la fi ñëw nag moo tax.
Ismaïla, lii lan la?
Dara yaa.
Ismaïla, tegal fii xaalis.
Dara dara.
Lève-toi.
Yaay, dama xool la laa yor, la laa yor. Monsieur Ba doo.
Ana xaalis?
Mais
Ci biti, ci biti.
Ah mais nag tu ne sais rien, mais yaay.
Ci biti laa wax.
Sama jëkkër la. Kër dan laa koy woowee sax. Myriam mi ñoo foowandoo xale. Sama yaay ni mu meloon ak yaayam noonu lan mel, xale ndoo sama moroom. Muy mëq suuf di mëq suuf bëgg suuf di soole xam yi. Ba pare xoolal tàppet.
Sa toogaay bi fii amul benn solo, amul benn njariñ, yokkulu la dara. Te ngaa dem récupérer sa jëkkër ji avant que ça soit trop tard.